Taalibe buy jaamu Yàlla taalibe la. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ak ki may jox xaalisam. Taalibe buy joxe àddiya taalibe la. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ko amul dara lu ma jox, waaye bu ñu ma tooñee mu xeex. Xeexal sëriñ du xeex, waaye ku ko xeexal mu jël. Sëriñ du saaga, ku ko saagaal mu jël. Sëriñ du defante, waaye ku ko defanteel mu jël. Mag ñi dañoo amoon ñu leen wër, di leen wëy, di leen taggal bayt, ñoom ñu jublu Yàlla. Sëriñ dañ koy protéger. Moo tax Cheikh Omar, Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu, bi mu taalifee Jawahirul Maani, soo maam Cheikh Omar Fouti Tall ñëw taalif rama wërale ko ko di ko ñag. Kon murit yi suñ bàyyee Cheikh Omar Diagne mu jàll, maa ngi koy wax tey, image loo wax mu ba loo wax day des. Dana saaga waat te keneen dana saaga. Soo ko seetloo, ñi daan saaga murit yëpp nekkuñ Sénégal, mais toog fi saaga ba pare wane ne maa tey saaga, loolu ci Cheikh Omar Diagne la njëkkee. Benn janax romb na, suñ bàyyee mu jàll rek yeneen a ngi ne te ku la miin yab la, ku la yab du la ormal, ku la ormalul ñàkkee la teggin, ku la ñàkkee teggin tardeel sa mbir. Man nag dinaa génnee suma bagage yi soose yi, dinaa sànni Cheikh Omar Diagne korte. Lu tax ma koy sànni korte mooy dafa tooñ suma sëriñ, daf ko sosal, te xam-xam boobu la ma Yàlla may dinaa ko def. Maa ko wax publiquement, waxoon naa ne ku fi vidéo imam Cheikh ma korte la. Tey wax naa ko ci Cheikh Omar Diagne, neen toog xool dana am wala du am. Bu amee wax naa dëgg, bu amul fen naa, neen ma jàppee ne fen naa. Loolu mooy suma doole. Mënuma xeex, jànguma karaté, waaye bi jàngi jotee moom jàngi naa, bi xam jotee Yàlla wërsëgal na ma, danaa ko kort. Te bis bu ma koy def danaa leen waxaat ne def naa ko, ngeen xool ko, xool ma kan la ci korte gi di jàpp, ndax korte ñaar la, boo ko sànnee ci moom la jëm dana ko jàpp, wala bu la ëppee gàllaaj mu ñëwaat ci yow. Neen xool ñun ñaar fileeg fan yu néew kan la dara di dal. Baatin la indi woowu bi kulli shay'in alim moo ko yore. Kii ne mooy xalifa Yàlla, kii ne mooy ruuxulaay, kii ne moom moo raw doomi bàyyi, lu ne ñu koy woote. Sabar gi day mujj tas, ceebu jën bi du jaar yoon, bëkkata bëkkata bi du jaar yoon, baarambay bi du jaar yoon, kenn du xam lan moo xew. Kon li ñu war a def, faaw ñu organiser groupe boo xam ne kàddu gi ci kaw lay jógee, muy xalifa bi ak imaamul akbar, kilifaay dëkk bi, tënk ko, jël ndaw ñu am xam-xam, ndaw ñooñu ñu former boromi doole. Képp ku fi def lu defuwul ñu ne la cuuj jàpp, dóor la, sonnal la, bundu xatal la ba nga xam ne lii waroo koo def, ndax yabaate rek moo leen dal. Foyewuñ seen bàyyi, waruñoo foye Baay Ñas. Foyewuñ seen maam yi, waruñoo foye Baay Ñas, ndax bàyyikat lu mu baax baax bàyyi. Salaam ak i frère am, ay góor leen, ay jàmbaar leen, ñu ne dañu am xëtër ci seen baay ba sosal ma te defuma te mënuñoo génnee preuve, dóor ma ba ma xëm, ñu damm ci man ay cër, gàddu ma, dugal ma, yóbbu ma benn place, vidéo ma, tasaare ko ci àddina bi. Dëgg-dëgg ko def loolu nag war nga am sañ-sañi taxaw te bañ a daw wala làqu ci kilif. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw. Loolu yëpp ci jël ko, loolu yëpp dañ koy jël. Waxal. Jéggalul. Jéggalul, sukk ci suuf jéggalu. Waaw. Waaw, ñuy jéggalu, jéggalu, jéggalu la ñu rey. Toogal, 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 toogal. Toogal, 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 jéggalu, jéggalu. Baal ma xàq nga koy wax. Baal ma tooñ. Toogal, toogal, toogal.
Boo bañee doole rek defal li.
Boo bañee doole, boo bañee jégalu ko.
Damay mémoire.
Amul wax, amul wax, amul wax, dégluwuñ la, amul wax. Jégalu kii ma suñu baay, kii la ñu
Maa ngi lay tëjal ci Yàlla nga tooñu ma la.
Eh, wax loolu, wax loolu, wax loolu. Jégalu.
Wallaahi waxuma ko.
Waxal loolu, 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 waxal loolu. Fii la ñu fii suñ ko bàyyi la, kenn dara ñu seet. Waxal loolu, waxal loolu, waxal, waxal papa baal ñu ak. Waxal loolu, papa baal ñu ak. Waxal loolu, wax fi la am lu mu bind la ko wax. Waxal papa baal ñu ak. Da ngay dee ñu suul la fii ma dina bàyyi dal dal la. Déglu ñu ay fan.
Suñ bàyyi nga tuur.
Jégg waxal, waxal bu la reyee dara du mujj fenn.